Gis nga sëñ Pape, salaatu ala nabi fi ne boo am na bu ñuy wax allahumma salli alal mawsuuf bil karami wal juudi. Kim yaawu la, kim yaawu salaatu ala nabi la. Maanaam fi ne nit ku ko soxal di ko doxal di ko liggéey, sunu borom dana la may wërsëg ba doo soxlaal kenn.
Allahumma salli
Alal mawsuuf bil karami wal juudi.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche de notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm, wasalaam.
Salaatu ala nabi ba lépp yomb.
Salaatu ala nabi, gis nga sëñ Pape, salaatu ala nabi fi ne boo am na bu ñuy wax allahumma salli alal mawsuuf bil karami wal juudi. Kim yaawu la, kim yaawu salaatu ala nabi la. Maanaam fi ne nit ku ko soxal di ko doxal di ko liggéey, sunu borom dana la may wërsëg ba doo soxlaal kenn.
Allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi.
Alal mawsuuf bil karami wal juudi. Wal juudi, waaw. Nga koy saxal di ko liggéey, sunu borom dana la dimbali ba doo soxlaal kenn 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 kenn, te loo ko ñaan dana la ko may.
Allahu akbar.
Ba boobu ci salaatu ala nabi.
Ci salaatu ala nabi ci la bokk.
Ba am na ci yeneen salaatu yoo xamante ni fi ne nit ki bu ko saxalee, maanaam du tawat. Du tawat bay dem hôpital. Te loolu Yàlla moo ko man, moo ko mayee. Te salaatu boobu mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil xuloobi wa dawaiha wa nuurul absaari wa diyaiha wa xuutu arwaahi wa xisaiha wa nuurul absaari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Wa dawaiha wa nurul absaari wa diyaiha wa sifaiha, waaw, wa diyaiha.
Fi ne salaatu boobu képp koo xamante ne yaa ngi koy saxal 300.
Boo ko def 300.
300 bis bu jot, suñu borom dana la dimbali ba doo tawat.
Waaw,
Te it boo tawatee di ko def, tawat ji moom du dem kanam, ginnaaw rek la jëm.
day wàññeeku ba jeex. Allahu akbar.
Fi ne tey ci àjjuma ji nga julli tàkkusaan ba pare, allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, nga def ko 80 fois, ñu jéggal la bàkkaaru 80 at.
Allahu akbar. Mais sëñ bi, salaatu ala nabi li mu mën doy na waar.
Salaatu ala nabi maanaam nga xamante ne 80 atu salaatu bàkkaar sunu borom dala koy jéggal. Fi ne boo ko defee àjjuma ci guddi, comme tey nga def ko ci tàkkusaan bi, loolu lay def, waaye àjjuma ci guddi 400 at yoo xamante ne nii ci bàkkaar dañ la koy jéggal ci 40 ci 80 salaatu ala salaatul ummi.
Maanaam li nga wax léegi nga def ko maanaam guddi aljuma.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, nga di ko def 80 fois boo jullee tàkkusaan ba pare, ñu jéggal la bàkkaaru 80 ans.
Waaw, 80 fois. Waaw,
Nga def ko guddi àjjuma 80 fois, ñu jéggal la bàkkaaru 400 at.
guddi aljuma. Allahu akbar.
Léegi loolu lan nga ko mën a amee ci lu dul salaatu ala nabi? Te salaatu ala nabi nangu na nga am jàpp def ko, nga ñàkk am jàpp def ko.
Waaw, te mënoo julli te jàppoo.
Moom salaatu ala nabi. Déedéet. Te boo xoolee fi ne ñi bind ñëpp ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ñi bind ñëpp, ñii bind ci science, ñii bind ci leneen, ñii bind ci leneen, loolu lépp boo ko dajalee li ñuy bind ci yonente bi moo ëpp, moo gën a bari. Xamoon nga ni abajada am na ay salaatu ala nabi?
Abajada bi hawaza xataya kala mën a saxafata xarata saxata daxasha.
Waaw, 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 xamoon nga ko?
Déedéet.
Xoolal fi ne boo jëlee alif bi, allahumma salli ala nuuril alifi fii nuuril alifi bi nuuril alifi hadada maa fi xilmi la salaatan wa salaaman daa imayni bi daawi mulki la yaa alifu.
Waaw,
Yaa alifu, est-ce que xam nga ni turu Yàlla la?
lii de maa ngi koy door a dégg.
Allahumma salli ala siril baa'i fi siril baa'i bi siril baa'i wa sallim ala nuuril baa'i fi nuuril baa'i bi nuuril baa'i hadada maa fi xilmi la salaatan wa salaaman daa imayni bi daawi mulki la yaa baa'u.
Yaa baa u.
Waaw, allahumma salli ala siril jiimi fi siril jiimi bi siril jiimi wa sallim ala nuuril jiimi fi nuuril jiimi bi nuuril jiimi adada ma fi hilmi la salatan wa salaaman daimayni bi daawi mulki la yaa jiimu.
Allahu akbar.
Allahumma salli ala nuuri daali fi nuuri daali bi nuuri daali bi wa sallim ala nuuri daali fi nuuri daali bi nuuri daali adada ma fi hilmi la salatan wa salaaman daimayni bi daawi mulki la yaa daalu. Nga xamante ni noonu nga koy toppe ba abajada bi jeex, ba 28 yi jeex.
Ba 28 lettres yi.
Fi ne boo ko defoon bis bu nekk, maanaam salaatu bu nekk ak arafam, nga di ko liggéey ba 28 fan yi mat, bu la neexee tegal sa kurus, bu liggéeyee te kurus bu bis pencee bu la Yàlla fayee doo kenn, doo ñee kenn ku Yàlla bind.
Allahu akbar. Maanaam salaatu ala nabi li ci nekk ci ay xéewal doy na waar, ak li ci nekk ci ay jaamu Yàlla it.
Jigit fi ne noonu mu amee ci xurufil hijaaiya yi mooy abajada boobu, noonu la amee ci turu Yàlla yi.
Waaw,
Fi ne bu la neexee nga ne allahumma salli ala sirillaahi fii sirillaahi bi sirillaahi wa sallim ala nuurillaahi fii nuurillaahi bi nuurillaahi adada maa fi hilmillah salaatan wa salaaman daa'imayni bi daawi mulkillah ya allahu. Allahumma salli ala sirri Rahman fi sirri Rahman bi sirri Rahman wa sallim ala nuuri Rahman fi nuuri Rahman bi nuuri Rahman hadada ma fi hilmi la salaatan wa salaaman daa'imayni bi daawi mulki la ya rahmanu. Nga xamante ne nii benn bu ci nekk rek ci asmaa'ullaahil husna, benn bu ci nekk nga def ko turu Yàlla ba mu jàpp.
waaw, turu Yàlla.
Maanaam kon bu dee fataaxu, bu dee da ngaa bëgg wërsëg.
Waaw.
Nga ne allahumma salli ala siril fataax fii siril fataax bi siril fataax wa sallim ala nuuril fataax bi nuuril fataax adada ma fi hilmi la salaatan wa salaaman daimayni bi daa mulki la yaa fataaxu, nga def ko 489.
Sallallahu. Mais kon sëriñ bi, li may wax naan Sayyidina Muhammad mooy ko sakkan ki.
Mooy ko sakkan ki.
Lii daal nit kon mën na am tedd nga, am wërsëg ci julli ci rasulullah.
Ci julli ci rasulillahi. Fi ne ki nga xamante ne daa bëgg a falu ak ci fal gu mu mën a doon ci àdduna, ngay saxal allahumma salli ala sayyidina Muhammad as-saabih lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil alamina zuhuruhu. Am na lim boo xamante ne nii boo ko dee def di ko saxal, ku Yàlla bind mënu laa tee falu.
Ah.
Waaw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad mënu laa teree falu.
Ku Yàlla bind mun laa tere falu. Moo xam président nga bëgg a doon, moo xam ministre nga bëgg a ne, moo xam directeur société.
Moo maanaam saxalal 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 di liggéey salaatu ala nabi boobu.
Ah, boobu moom xam naa doo ko joxe gratuitement.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad as-saabih lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil alamina zuhuruhu.
Ah, waaye loolu nag sëñ bi am na ci yoo xam ne il faut nga baaxee ko sama téléspectateurs yi.
Waaw, danaa moom yow émission bi, émission boo xamante ne nii yonent bi lañ ko tuddee.
Rasulullah yi ko moom de.
Fi ne lépp loo bëgg ci wàllu loo xamante ne nii day jariñ doomu aadama, boo ma ko laajee ma wax la ni la nangam lañ koy defee.
Waaw. Mais fi mu toll nii ni dëkk bi dëgëree, sëriñ bi, xaalis manqué, problème am, nga bëgg saa yoo xëyee am dépense, saa yoo lambee mu yomb, bunt boo dëkk mën mu umbeeku. Fan ngay fan sama téléspectateurs yi jàkkaarloog nun, lan nga leen di digal ci rasulullah yi ñu jaar ci moom pour lépp yomb?
Na ñëpp bind.
Waaw, bind leen allahumma salli ala sayyidina Muhammad salaatan taxtawi ala kulli adadin wa tusayyiduna biha fi kulli baladin wa tuballighu
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salaatan taxtawi ala kulli hadadin watu sayyiduna biha fi kulli baladin wa tuballihuna biha wa tuballihuna biha fi kulli maxsadin.
lana biha fi kulli mahsadin.
Xam nga watu sayyiduna biha fi kulli baladin mooy lan?
Seetet
Nga def ma ab sang ci mboolem fu ma dem, maanaam fu ma mën a dem rek nang ma fa def ab patron, def ma sang.
ci mba dëkk yi foo mën a dem rek
Salaatu boobu laa leen ku ko téye jaru ngay mbëkk gaal gi di dem fenn. Ak ku mu mën a doon, doo ñàkk dépense, doo ñàkk xaalis, ku la gis bëgg la. Ab naafeq rek moo lay bañ.
ku la gis bëgg la.
Ku la gis da lay bëgg. Noonu la amee ci salaatu ala nabi. Maanaam salaatu ala nabi mën nga koy wérd, mën nga koy bind di naan, mën nga koy bind di sangoo. Moom salaatu ala nabi nangu na lépp.
Ah, mën nga koy bindi naan, maanaam ñi feebar nekk ci hôpitaux yi wala feebar nañ feebar boo xam ni munu seen ndox yombatul, wala am na ci ñoo xam ni dañ naan rab moo leen dugg.
Mën nga koy bind di ñi feebar.
Man gis naa ñaar ñoo xam ñoo bokk ndey ak baay, mais dañoo am rab, mais dañoo jeex a jeex a jeex a jeex ba ma leen gisee sama yaram sax dafa daw. Mais loolu ndax ku am rab, rab ne ci moom, salatu ala nabi mën na ko faj.
Mën na koo génne. Salaatu ala nabi mën naa génne loolu, surtout salaatul fatiha.
Ak jigéen ñi nga xam ni dañu yàgg macha allah ci bindin, neex nañoo bëgg ci wërsëg, Yàlla wërsëgal na leen, mais mënuñu am borom kër.
Loolu de maa ciy joxe lu yéeme, muy salaatu allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Boobu yow allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, yaakaar naa boobu moom ñëpp ko mën.
Waaw, 1140.
1140.
Waaw, ndax salaatu boobu jaami xun la jàpp, moo jàpp 114.
Waaw,
Léegi boo ko dee def 1140, bu la neexee nga bind ko 1140 boole kook suufu xorondom.
suufu xorondom, maanaam mooy xorondom yooyu fi ñuy dox, nga tibb suuf si.
Waaw, fi ñuy dox def ci biir.
Waaw
Léegi bu dee góor gu amagul soxna, mu ma day jël karawu jigéen raxas ba mu set def ci biir.
waaw,
Bu dee jigéen joo xamante ne amul borom kër, mu jël karawu góor raxas ba mu set def ci biir saafara si di ko sangoo.
amagul borom kër.
Sunu borom dana ko tànnal jëkkër ji gën wala mu tànnal ko soxna si gën.
Allahu akbar.
Te boobu loolu ci.
Ay waay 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 waay, soldaaru Seexul Xadim yéex ngaa ñëw ci siira de.
Waaw,